Ne mooy Kaabu Danse dina leen neex, waaye aussi di ngeen ci jëlee njëriñ. Dañ koy kaa, waaye dañ koy waxtaane, waaye ci njëriñ la ba képp ku ko dégg rek xam ne lii ñuy wax ni lu leer la. Dañuy jàll tubaarikàlla, ñu daal di daagu nànk dem ba Arena, ah Jimbori daal di xooli image yi xam ne wax fa dëgg neex Yàlla rafetlu nañ ko. Papa Youssou Ndour, ah li mu koy defee chaque année, mu may ñu grand bal bu neex. Ren nag mu defee ko woon fee ca Arena, ñu gis ubbitee grand bal bi, mu daal di rendre hommage ki xam ne mooy Djily Mbaye mi nekkoon ci moom guitariste. Waaye li ñu ci gën a neex aussi mooy jeunesse bi xam ne Papa yu mi ngi leen di déglu, c'est-à-dire que jeunesse bi xam ne jaar nañ ci kaw scène bi yëpp ak mag yoo xam ne ay waykat lañ ko ci mel ni Titi, Vigi, ah artistes yu bari. Su ma limee rek damay juum, Ndiolé Tall, Sidi Diop, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Papa yu, naka nga dundee Arena bi samedi, Jimbori?
Waaw, xam nga Youssou Ndour moom bu génnee day neex quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, def na lu neex, gis naa ni nit yi ñëw nañ fekk si ko, def daal ba mu baax daal. Waaw, gis naa loolu quoi.
Mais Jimbori, naka nga gisee, comme d'hab liñ naan tout le temps, Youssou Ndour mën nañ ne at ba at lay tëgg yenn événement yi, nga gis ne à chaque fois bu ñëwee day bàyyi jeunes musiciens yu ndaw yi xam ne ñoom ñu ko ci mel ni ay Vigie, ñeneen ak ñeneen, ay ñoom, ndaxte xale yi xam ne dañuy soog a jóg, ni leen Youssou Ndour maye opportunité tey ñu ñëw taxaw ci kaw seenam.
Non, xam nga Youssou Ndour moom, wax dëgg Yàlla, foofu la toll daal. Mooy mu may xale yi chance ñu dem, parce que public boobu di ñëw Dakar Arena nekkul public bu Youssou Ndour. Loolu du public bu Youssou Ndour quoi, wax dëgg Yàlla.
Lu tax du public bu Youssou Ndour?
Non, xam nga public bu Youssou Ndour, booy seet tey, boo ko seetee âge, ñooñu ay ñu ngi ci 52 ans, 55 ans, ñooñu du ñu ñëw foofu. Kon public am du loolu. Kon bu ñëwee indi booy yooyu, ci public gu booy yi tamit mun na ci jouer, gungewaale leen.
Mais nag mais Jimbo, xale yi ba tey dañuy baal Youssou Ndour.
Non, xam nga man waxuma dañuy baal diw wala duñu baal diw.
Xam naa fi ngay waxee, mais dama lay jox man idée ne la. Xale yi, man li ma gis mooy sama moroom ak ñeneen ñi 38 ans, 25 ans, niñ doon waajee grand bal.
Non, xam nga ñun dañuy émission, yow nekk yow yaay émission, mais dama ne la.
Waaw.
Public bi Public bi ñëw noonu, loolu du public gu Youssou quoi.
ñëwal.
C'est-à-dire dama lay wax ne la, Youssou, ñun ma wax la dara, suñ ñoom yaay ñoo ko doon danse. Ñun ñu ñëwaat ba pare. Xam nga Youssou Ndour mënul ñëw jamono Abdou Diouf, jamono Ablaye Wade, jamono Macky Sall, jamonoy Jamaay. Loolu léegi pour nga inspiré wu foofu. Musique foo ko fekk day changé. Kenn ku nekk ak public mën na dajale mbooloo bi, mais loolu du public am. Du dëgg, loolu waxin la, waxuma ko pour xas ko wala pour dara. Parce que nit nag sooy dajale sa public ba sa public dem toog ci kër yi, ñi fi seen public nekk da nga leen di jéem a organiser. Loolu la def noonu. Mun na nekk.
D'accord.
Loolu laa lay wax quoi, mais waxuma ko dara. Du dëgg, wax dëgg Yàlla. Def na lu neex, amul problème, def na wareefam aussi. Mooy ñi nga xam ne ay doomam lañ, mu dajale leen fa, may leen visibilité, mais xale yooyu noonu nañ gën a organiser rek, loolu la quoi. Comme Youssou Ndour, Youssou Ndour moom actuellement ni kuy roy si moom, xam nga lan ngay roy si moom? Ni mu def carrière bi ba toll fii. Du dëgg, mais public moom bu koy déglu wala bu koy topp, boobu moom amatu fi. Mun na dajale mbooloo mi nii rek, mais public bu koy topp moom amatu fi moom. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Loolu dañ la koy nangul comme ni ñu ko waxee aussi, mu nekk loo xam ne sénégalais yépp ko rafetlu vu les images, ñoom Vigie ak ñoom Titi ak yeneen artistes.
Non, loolu moom rafet na trop. Dajale leen rafet na trop, wax dëgg Yàlla, waaw, mi ngi noonu daal. Waaw, li mu leen dajale rafet na, mais dama bëgg ñu xàmmee kan ak kan ba pare musique si lan lay dox. Xam nga bu tollee fenn ak bu fa tollatul, ak ki ci toll ak ki ci toll, ki war a jàppale, yooyu yëpp moo waxtaan la daal.
Mais bi nga en tant que nit kese nga analyse rek la ñuy def, bi nga xoolee Youssou Ndour Arena bi mu tëgg par rapport ak ni nga ko waxee woon sànq, jamonoy Senghor, Abdou Diouf, Macky Sall ba Diomaye, ne jeunesse bi fi mu toll nii ñoo koy baale, parce que mag ñu bari amatuñu jotu dem Youssou Ndour. Bi nga xoolee Youssou bërki démb Arena par rapport ak Youssou Ndour bu njëkk ba, lan mooy différence?
Non, xam nga lan mooy différence bi? Mooy Youssou Ndour bu musaan ñëw ci temps bi muy public am di public am dëgg, xam nga public bi dañ daan gën a bouger comme bii nii. Comprendre li mu la wax, comme bii nii, parce que bu waxee bu musaan ñëw rek wax Ça va bien rek commencé wayam yooyu. Da ngay gis public bi dañ daan gën a ambiance, gën a tàng, xam nga. Mais public boobu démb, xam nga, pour man ak ñoom ak Youssou Ndour, Youssou Ndour bu fekkoon ni bëgg na jàppale Sénégalais yi, jàppale jeunesse bi. Dafa chaque instant, comme chaque at, jeunesse boobu dañuy ñëw wuy si ko. Bu doon maay moom, damay répéter ay message yoo xam ne su ko waxee xale yi mu jëriñ leen quoi. Loolu rek moo man bu doon man noonu laa koy defee, wax dëgg Yàlla. Mais amatul benn way boo xam ne war na ko mën a wayal xale yi, lu dul mu am ay message yoo xam ni message yu jaar-jaar yoo xam ni mu bu leen ko nettalee ñooñu, xam nga, jël ci repère pour fi ñu toll nii ñu xam bu ëllëgee lan la. Parce que xam nga tey mag ak bu ñu ñëw ay xale di ko seetaan, lenn rek la mun a def ak ñoom mooy mu wan leen li mu dund ci àdduna ak moytuloo leen àddina. Parce que way yooyu su ko fa indi woon dana ma neex torop. Comme ñu ñëw chaque année mu indi benn way boo xam ne bu ñu ko tegee, ku ko déglu, ku ko sa yaay déglu kontaan, ku ko sa papa déglu kontaan, xale bu ko déglu tamit am jële ci xam-xam ba pare xam bu ëllëgee li xam fi ngay teg sa tànk. Man message yooyu laa gënoon soxla foofu, pas message way yooyu fa am quoi.
C'est-à-dire que yow Jimbori, su ma la déggee, sa xalaat bu gàtt mooy Youssou Ndour soo yi mu doon way bu njëkk ba ak soo yim fa way gënalu la.
Benn la rek, lim doon way rek la fa wayaat. Xam nga lu ma la wax, mais dama ne waxewu ma ko pour dara, mais dama ne su doon man maay moom, chaque année at ba at laay génn. Yaa ngi, parce que daaw bi mu génnee dama déglu ne ah, xëy na génn bii rek la, mais xëy na bu koy génnaat dina fi indi leneen. Te daaw sax wax naa ko ni Youssou bu doon maay moom génnam yii damay fexe di ci bind way yoo xam ne day motiver ndaw ñi ba pare di leen jox expérience, jox leen leneen quoi, parce que xam nga mag wayam.
Mais Jimbori.
Waaw.
Damay avant ngay développer nga baal ma, Youssou Ndour.
Waaw.
Way na way yoo xam ne damay jël benn exemple bu ci mel ni Amitié.
Waaw.
Amitié bu Youssou Ndour wayaat na ko. Am na image yoo xam ne boo ko seetaanee, j'ai vu des adultes yoo xam ne ay mag ou bien des amis yoo xam ne way bi yóbbu na leen feneen ba ñu jooy. Ñu ñëw ci entrée bi mu rendre hommage ki xam ne mooy Jimi Mbaye. Gis nañu aussi mu dugal li mu way gaynde yi à l'époque.
Waaw, non, yooyu laa la wax. Xam nga tey public am bu ñëwoon du leen joxaat loolu. Yéen nag mën na leen koo jox parce que fekkeewu leen ko. Mais dama ne su doon man maay moom, spectacle yi muy def nii chaque at suy ñëw mu indi message bu dal, indi lu xam ne day yar day gën a tax xale yi gën a xam fi ñuy teg seen tànk. Xam nga, mais xale yi moom, xam nga tey xale ma wax la benn affaire. Soo fecculoo yaayam ak papaam, fecculoo ay magam, yow da nga koy conseiller bu ko fecculoo.
Waaw. Waaw. D'accord.
Parce que moom munu leen a fecculoo fu mu toll ni munu leen fecculoo. Parce que fi muy temps bi muy jàpp ak temps bi ngeen di jàpp nduroowut sax.
Dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg.
Parce que tey seen moroom yi nga xam ne ñoom ngeen maaseel bu ñuy def spectacle, fecc yooyu ñuy fecc da ngeen koy feccandoog ñoom. La fait que boo indee comme ñi nga lim nii, saa bu ñuy fecc yéen mën ngeen fecc yooyu. Mais tey moom li muy way noonu temps boobu mënoo leen a fecc ci temps boobu. Léegi mais ma ne bu fekkoon ne artiste nii lay déparé, day feccloo ay moroomam, mooy public am, génération. Bu demee ba mu yàgg, bu fekkente ni mi ngi jëm mag foofu, day changer fecc mi, indi ay way yu xam ne ay conseiller la. Ak digle.
Ak digle.
Parce que gis nga man mii rek ngay gis nii de. Su may def émission laa wax de, damay teg yoo xam ne ku ko dégg jële ci njëriñ, ay conseiller li ma leen magee rek laay joxe. Du dëgg, mais fi ngeen nekk nii bu ma leen fa doon jox, xëy na yéen a ma koy gën a nànd. Parce que du ma dem ci mbedd mi. Parce que foofu ku am 55 ans koo fay gis mu nekk foofu amu fa. Te public am actuellement nii boo ko nattee ci âge war nañ am 50 ans, 50 et quelque. 50 ans, 50 et quelque du ñu ñëw foofu di fecc. Dama xam li ma la wax bu baax.
Ok.
Comprendre li ma la wax. Parce que bu léeg-léeg da ngay wax dara nit ki ne non, diw dafa contre diw, non non, man su dama ne. Su fekkoon ne damaa bokk ci staffu Youssou Ndour,
Youssou Ndour.
At ba at lay génn. At ba at, xam nga ku daan génn chaque jour, boo demee bay génn at ba at, kon sa public dem na. Parce que am na temps public am Chaque samedi, chaque dimanche, Youssou Ndour da daan génn. Comme ni Wally Seck di def ni Youssou moo ko daan baal ma ma ñëw. Léegi soo demee un an ferme, war ngaa indi message boo xam ne boo ko tegee ci dëkk bi, xam nga way jur yi léegi. Comme ñun way jur yi. Xam nga lan lañ gën a soxla? Ku ñu joxal suñu doom yi ay message yu baax. Nga jàppale ñu ci yar gi. Du dëgg. Le fait que fecc loo moroomam mun na ko ko def loo, mais le fait que yow mun nga doon maamam wala papaam, da ngaa war a indi ay message yoo xam ni tey bi ñu xëyee, bi ñu defee Dakar Arena, bi ñu xëyee suba teel, cassette bi mun ñëpp waroon nañoo xëy di ko déglu. Mais tey bi ngeen nekkee Dakar Arena déglu ko fa ba pare, bi ngeen xëyee kenn dégluwu ko. C'est-à-dire loolu amul sens quoi. Bu répété woon way yoo xam ne way yu bees loo xam ne ay message la, parce que jamono jii réew mi am na lu mu doon dund yi jamono yii paase, am na ay jafe-jafe yu fi nekkoon, am na lépp, mën nga cee créer rëkk ci way, créer ci way bu neex boo xam ne boo ko indee ñëpp gis ci seen bopp. Du dëgg. Mais le fait que boo demee jëliwaat ay xaw ma naka la tuddati, ay naka.
Amitié.
Ah waaw, amitié ak beneen bi, xam nga naka la tuddati, waaye kanam du kaso koo si tëj mu gis ko, yooyu noonu xam nga du wayam quoi foofu quoi. Foofu du place.
Mais Jimbori, loolu du wayam, mais public Youssou Ndour, malgré ñu ngi jël âge, mais ñi ko doon baale, parce que Youssou Ndour bu demee ba xajatul Grand Théâtre dem Arena, te Youssou Ndour bii ma gis xajul sax Arena.
Waaw, da ngay déglu, xam nga man yow yaa ngi ci ay xajak ay fu nit ñëwoon.
Mais si li nga wax xam nga Tey xale yi ñun ñii, tey ji ñun ñii, jeunesse bi ñun toll nañ foo xam ne suñu yaay yi sax conseil yi ñuy jox, ñun appliqué wuñu ko.
Waa léegi xaar ma wala xaar ma.
Kon tey Youssou Ndour, malgré donte porteur de voix la, moom la mu man ci conseil, parfois mu bind ko ci way. Parce que way wu nekk ak conseil. Man je me dis que parfois Youssou Ndour, amitié c'est mon préféré. Mooy wayam yëpp man dama jàpp ne xaritoo loolu mu way ci xaritoo moo ma neex. Bu ñëwee ci Papa Thione, benn titre mu wayam laa xam ne moo may jooyloo, muy doomu bàyyi. C'est-à-dire que tey figurant bu nekk am nga chanson boo xam ne moo lay jooyloo, mais du tey Youssou Ndour mooy toog di lancer message jeunesse bi xam ne dañoo dëgër bopp, seen yaay yi sax dégluñu seen conseil bay déglu conseil.
Non, dama lay wax benn affaire. Xam nga tey boo waxee lii day mel ni xamoo aar. Xam nga luy aar, lu tax ñu koy woowee aar? Xoola, boo demee Angleterre, aar aar la fa tudd. Boo demee France, aar aar la fa tudd. Foo dem ci àdduna bi, aar benn mot bi la tudd, aar. Aar mooy aar li sa maam bàyyi. Message bi tamit dafa am solo. Li tax tey booy chanter, xam nga dañoo chanteur bu du xool ay xale boo xam ni am na xale yoo xam ne mun nañ bañ a déggal seen papa, mën nañ bañ a déggal seen yaay, mais mën nañoo ñëw ci soirée bi nga way benn way rek.
Mu yóbbu leen
Ñu mu yóbbu leen ci seen yaay wala mu yóbbu leen ci seen papa. Mais di dajale ay nit yoo xam ne boo leen dajalee mbooloo la ñuy doon, te bu ñu paree mënuñu fa jëlee dara lu ñu yóbbaale lu dul neex na neex na rek la ñuy wax. Loolu laa wax ni man bu dee man laa wax de, man dépassé naa loolu, waxuma ak moom. Wax dëgg Yàlla. Man su may wax damay wax carrément. Amul nii amul naa. Youssou Ndour moom suñu fierté la. Yàlla moo ñu ko wàcceel mu doon kenn ci réew mi.
Dëgg la de.
Ba pare li identifier réew mi, Youssou Ndour da cee bokk. Mais dama ne message am actuellement nii, message yu frappé la war a doon. Xam nga sànq yaa ngi ni Papa Thione su duma comparer message yi, mais kooku mujjantalu bala moo génn àdduna, message yëpp gis nga ni message u kilifa la. Day taxawee comme yedd laak yooyu quoi. Waxuma Youssou Ndour amul ay message am yu yedde. Mais mbooloo mu tol noonu ku leen dajale, bu ma leen dajale woon man dinaa fexe ba bu ñuy ñibbi ñu yóbbu loo xam ni ku ci àgg boo gisee sa papa da nga naan ko baal ma ax, wala nga ne sa yaay baal ma ax, wala nga xam sa wàll ci dëkk bi. Mais ay kanam du kaso, ay xawma beneen bi ngeen doon fecc yooyu noonu, message yooyu bu doon man la duma ko def. Wax dëgg Yàlla, parce que xale yi munu xale boo toogee ba mënatoo koo fecc loo, xanaa mun nga koo wax mu dégg, waxal rek.
Kon na nga jàpp ne daal yiw koroog daal fee wax.
Munu leen a fecc loo bu doon man la. Xanaa am loo aar noonu lay demee. Tey ma wax la dara, boo duggee ci dëkk bi yépp di dem, c'est rare pour nga dugg ci taxi boo xam ni day teg musique Youssou Ndour, wala nga gis ku jaaykatu rajo buy teg Youssou Ndour, wala jaaykatu télé buy teg Youssou Ndour. Wax dëgg Yàlla, Dakar Arena boobu fa la affaire bi di yem, bu paree jeex na. Moom sax moo la gën a xam ni foofu rek la affaire bi di yem, bu ñu xëyee jeex na. Bu bëggee tey jii bu bëggoon nag.
Fi nga xam ne nii daf ko perte mu gañewaat ko mooy naka la tuddati, ñu lay teg si taxi yi, di la jaayee rajo yi, di la jaayee télé yi. Xoola, munoon na ko am ci bis bi. Parce que bu leen indiloon benn façon way boo xam ni mooy loolu, yéen ngeen koy wayandoog moom. Ba pare di xam ne lii message bu am solo la boo xam ni xale bu ko jëfee ëllëg di nga tegu fu baax, di nga doon xale bu am wërsëg, di nga doon xale boo xam ne dina mën a moytu lu baree bari comme ni ngeen di def nii. Mais loolu c'est bon. Mais yow loo xam ne da nga ko def Dakar Arena, nga xëy suba teel, Arena bi ànd ak yow arrêté la, loolu amul sens. Loolu laa lay wax nii, message yi fa doon jàll moo amul sens. Loolu laa la wax. Mais ku dajale mbooloo mu toll noonu ci réew, da nga leen a war a jox at least loo xam ne bu ñu ñibbee jëriñoo ko. Dina man way ma wax la dara. Xam nga lan laay topp man?
Looy topp?
Man parole yi laay dund. Bi may xale ba léegi, boo parole bi bu normalul, man pare naa ci yow. Kanjang kanjang taxumaa jóg di ma tànkal. Non, non, man message yi ngay indi. Gisoo Thione Seck, xam nga lu taxoon mu neex ma? Message am na temps sama papa daf ma daan wax benn affaire, ma bañ ak sama yaay. Benn bis ma jël cassette Thione teg ko, ma dégg nu mu ko waxee rek, ma ci saa si li ma sama papa doon wax ak sama yaay, ma dem tegu ci. Def ko. Ma xam ni kon kooku joué na ci man. Pourtant bu ko neexoon mu bind beneen way boo xam ne nit ñi dañuy daje di fecc rek lëmbal, bu ñu paree dem. Xam nga loolu mooy loolu. Mais dama laa wax ne la musique chanteurs yi mun nañoo dimbale parents yi ci réew mi. Pour mu gën a baax. Parce que public du fecc loo leen kese. Da ngay boo soo leen magee am nga musique yoo xam xanaa la musique comme ni mu amee musique comédie, noonu la amee musique yoo xam ne conseil. Musique conseil am na di. Bégale am na. Comme nga jël ñoom Bass Thioung, ñoom kii Ibra Naajo. Ñooñu moom day tàng rek.
Ñoom
Te Youssou Ndour mënta def ni Ibra Naajo, mënta def ni Bass Thioung, mënta def comme Wally Seck. Actuellement nii li mu mën mooy ñëw toog classique, indi ay message yoo xam ne ku ko déglu jooy.
D'accord.
Nga ma naan ay amitié. Doo toog yow. Comprendre ni ma la wax, lii ma lay wax nii, man du ma dañ di ko wax, même bu doon Wally Seck mu dem ba tollu âge boobu, dama naan Wally.
D'accord.
Message yi changé ko.
D'accord, kon Li ma jàpp sa discussion mooy yu fi ñu toll xaaratuñ ko fi mu ñëw samedi.
Comprendre li ma la wax. Fi mu ñëw, xam nga moom dafay ñëw pour fecc loo leen. Ma ne loolu bu ma bokkoon ci staffam, dama koy woo ci ruq. Ne ko bu leen fecc loo, jox leen ay message ñu dem.
Mais est-ce que tey jàpp nga ne Jimbori, Youssou Ndour bu woote woon Arena ñëw fa di jox xale ay conseils, ay message que
Du conseil de, am na woy yoo xam ne
Am na lu mu koy woyee, mais est-ce que jeunesse bi bëgg nañ loolu? Parce que yow yaa wax sànq say biir wax que ne ñi am 50 ans, 53 ans baal seetuñ ko. Comme jeunesse bee koy baal, est-ce que nekku day topp jeunesse bi?
Déedéet, am na way yoo xam ne mun nga ko way mu pourtant Wally Seck day way boroom kër. Li muy dund dang-dangeeg yooyu sonn. Pourtant da koy booleeg mbalax bu saf-saf ngeen koy fecc. Mais ni ngeen koy way di ko toppandoo noonu, soo ñi ku ci ñibbi sa kër dina xam ne sa papa mii kat sonn na. Xam nga lu ma la wax pour indi dara du dëgg. Ni ngeen koy wayee noonu si seen xel mu di ko wayandoog moom, bu desee sa xel boo ñibbee da nga naan affaire bi neex na su boroom kër. Rek li muy jouer si sa psychologique, day am leneen lu muy apporter.
D'accord, loolu ànd naa ci.
Mais le fait que kanam du kaaso foo ko tëj mu gis ko, da ngay naan yow dalay gën a wan say noon nan nga koy tëjee ak nan nga koy ubbee. Yaa ngi dégg? Bu dee moom dafa yor ay noon, yéen seen yoon nekku ci. Loolu laa lay wax ne la message yi, su ma doon Youssou Ndour, message yi dama leen di changer. Xanaa loolu yow kii naka la tudd? Doom baay bi ngay wax ni doom baay bu lekk reer bi ba ma, boo lekkee reer bi ba ma fu may reere ji. Message bi àndut ak mbalax mu saf-saf. Feccoo ko ba pare mu yee la. Mun nga fecc jooy. Waxal. Mais ne fa di tërërëri ay nit di yéeg ci kaw ñii doo xam bopp bi doo xam geen gi. Yooyu laa kii ku ñëw sax amul inspiration wu indi message boo xam ne pour dëkk bi, pour jàppale waale xale yi ak ñii di dem mbëkk mi, ñii di dem gaal yi, ñii di rayante dëkk bi fan yi rayante nit, xale jóg rey nit, yooyu yëpp am fi nga mën cee rëkk way ba wax leen ni rëkk waay bu kenn jël sa loxo lor sa moroom. Youssou Ndour mënoon na am way boobu way ko ba nga xam ni rayante yi ci dëkk bi, jëkkër rey jabar, jabar rey jëkkër, yooyu noonu way la. Xanaa loo jamono ju nekk yaa ngi wayee ci jamono jooju la fa xew. Xam nga am na benn wayam boo xam ne way boobu bu doom damaa ànd ak moom bala moo dem ci spectacle bi dama koy tegal.
Ban way la?
Jamono jëlee jamono jële ak la cay xew.
Seetlu naa jamono, xam nga mu ne jamono ju nekk la fay xew. Pourquoi mu way way boobu ba pare ñëw ba jamono ji fàtte way boobu?
Dëgg la.
Moo ko way de, waxal moo ni jamono ji léegi, jamono jële, jamono jile ak jamono jële, jamono ju ne ak la fay xew. Seetlu naa jamono, mu ne moom seetlu na jamono. Boo seetloo jamono nag, boo ñëwee ci bis boobu, ku ma bokkoon ci estafam un an ferme yi ngay dugg ci roq ba ngeen tuddee ko góor gu ci roq bi. Su ma duggee ci roq bi ba génn, da war na noo xam ne li ma nekkee woon ci roq bi, mais dugg ci roq bi ba génn, li nga wayoon nga wayaat, est-ce que duggoon nga ci roq bi? Yéen tamit may leen ma, man damay wax sama xalaat rek nag. Man nii laa mel quoi, bu may wax damay wax sama dëgg pare.
Ayca.
Mais Youssou Ndour, Dakar Arena bi, non, xoola bu ñu waxaloon ak booy yi, ah non, day nice. Fii gis nga ko, ñu dem ba nga xam ne ñi yore sa sécurité, boo yëre birig doxe ko ginnaaw dóor ko policier, boo yëre birig dóor ko gendarme, booy yi di rayante, jëkkër ak jabar rayante, loolu du way. Nga naa ma ay amitié.
Waa léegi.
Yow tam.
Li nga wax dama la koy nangul. Léegi yow, message bi nga koy jox mooy buy tëggati. Mu
Mu waaw, mu bàyyi xel dëkk bi, situation dëkk bi ak fi dëkk bi toll. Gisoo man saa bu may waxtaan sama waxtaan yi, demal nga déglu ko, ci moral laay gën a nekk. Xam nga lu tax? Dëkk bi saa bu fekkente ne da ngay waxee fitna, si fitna lañ jóge quoi. Kon da ngay dolli fitna, mais da ngay delloo si dëkk bi, ci delloo si nit ñi lañ toll. Parce que dafa am jamono jële, yow xam nga liñ fi dund. Du dëgg, ci delloo si nit ñi lañ toll. Mënuñoo toll ci delloo si nit ñi, nga nekk fi nag war a jàpp ci delloo si nit ñi di waxaa yeneen.
Dëgg la.
Loolu laa lay wax nii.
Ñu jàll ci beneen.
Xam nga Man sama dëgg laa lay wax de.
Merci Merci beaucoup.
Bu Ne bu ko neexee mu dégg ko, bu ko neexul mu seet nu mu def, affaire am la. Yaa ngi dégg.
Yow.